Beaucoup Miso ci gunge bi ak yeneen sponsor yëpp ci matinal bi. Ñu yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey mardi 19 novembre 2024 ak Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Soxna Naata, ma fay la bu baax a baax. L'Observateur, vue de profil rek daal di dippee lu ni mel. Gis nañ ci itam nga xam ne moom moo di jiital Pastef, taxawaay wi nga xam ne am na ko ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu génn, ak itam bëri bureau de vote yoo xamante ni fu mu fa jaar rek daal dina yóbbu lépp. Moom ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, looloo ko rek daal di jural ci la jamono mu am ak tànneef, ndax day des fa nga xam ne nag moom moo di ca primature. Foofee nga xam ne itam bëri na ci ay chantier politique publique yoo xamante ni ñu ngi foofee di ko xaar, wala boog day dem fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma, foofee nga xam ne dañ fay nas ak nocci. Mu mel ni itam L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax ci leneen ci loo xamante ni dikkaat na ci, mu di ab entretien boo xamante ni nag séq na ko ak actrice bi le di wuyoo ci turu Maïmouna Fall in Love. Moom nag la mu xamle moom moo di « Je suis prise et très très prise », maanaam am na lenn ci loo xamante ni mi ngi ci ay loxo. Moom Maïmouna Fall dikkaat nañu itam ci anam ba nga xam ne nag noonu lay jouer lu soxal wàllu théâtre yi, ak itam bégaiement wi nga xam ne moom moo am mu di ko def. Loolu nag bokk ci loo xamante ni mi ngi ci ay distinction yoo xamante ni am na ko, ba sax li nga xam ne moom moo di sa vie amoureuse. Loolu lépp mënees nañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ñu waxtaanee lu soxal wàllu yoon ak yoonal fii ci réew bu Sénégal. Vol, viol sur mineur la ñu koy toppee moom Serigne Assane Mbacké. Xel comme le poids donc d'une instruction sans fin, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4, page 8. Jàpp na fi tam enquête jëm ci li nga xam ne nag moom moo di essor de l'industrie pharmaceutique au Sénégal. Mënees ko lire foofee itam. Ku bëgg a xam la nga xam ne itam moom la ca L'Observateur lépp daal di toftal, mënees nga koo jënd 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy yër mu di Enquête. Enquête itam taxaw na ci li nga xam ne nag moom moo di razzia bi nga xam ne moom Pastef daal na koy def. Zoom sur les rescapés la rek daal di dippee lu ni mel, ak itam ñi de nga xam ne xàmmee nañu leen lool ci lu soxal wàllug politique bi, Farba Ngom ak itam Daouda Dia, Moussa Bocar Thiam, Mory Diaw ak itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Dawa Diallo. Ñoom ñëpp ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi. Ñoom nag s'impose face aux transhumants lekk la daal di dippee lu ni mel, ak itam taxawaay wi nga xam ne nag moom la ñu am ci li nga xam ne nag moom moo di seen ab gox, ñu yëngu ci wàllu code docteur itam. Boobu ak léegi yenn ci ay revendication yoo xamante ni nag ñu ngi koy def. Les médecins internes ci la jamono itam xamle nañ ne daañu wàcc ci mbedd bi 22 fan ci weeru novembre bi nga xam ne nag moom la nekk. La ko waral bokk na ci bëri na ci ay bëgg-bëgg yoo xamante ni ba suñu jon yàllaay tey gouvernement bu Sénégal taxawu ci. Le Quotidien dikkaat ba tey ak itam résultat yu élection législative yi, bulletin de renseignement la rek daal di dippee lu ni mel. Sonko termine le travail de la présidentielle, lu ni mel bokk na ci li nga xam ne nag ponk la, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Famille libérale itam des retrouvailles en décomposition la rek daal di dippee lu ni mel. Bataille pour les plus forts restes, lu ni mel itam mi ngi ci yéenekaay bi. Moom Madiambal Diagne donne rendez-vous pour les prochaines échéances, lu ni mel benn ponk la woo xamante ni mi ngi ci yéenekaay wi lee di Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay mu di Le Soleil National. Soleil National dikkaat na ci leçon d'un scrutin la rek daal di dippee lu ni mel. Page 12 ba page 18 waxtaane nañu li nga xam ne nag moom moo di élection législative anticipée yi. Ñu taxaw ci li nga xam ne moom moo di plainte bu agent judiciaire de l'État, lu soxal itam wàllu détournement au deniers publics ak itam escroquerie au deniers publics. Lu ni mel mi ngi ci yéenekaay wile. Banditisme foofee ca ambassade bu Sénégal ca Ottawa, lu ni mel mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Agent judiciaire de l'État actionne la justice ak itam se constitue partie civile. Benn ponk la boo xamante ni mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi. Yéenekaay wi dikkaat na itam ci lenn ci loo xamante ni ñeel na aw lëñ bët atum 2019 jàpp atum 2023. Loolu lépp mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération dikkaat na ak itam Ndeye Top Gueye bu Sàmm Sa Kàddu. Xam nga ni itam moom mi ngi ci loxo yoon ci bésub élection yi la ñu ko rek daal di teg loxo. Gendarmerie nationale itam daal di amal lu ni mel. Soxnaata ñu ab tab bi ci li nga xam ne moom moo di Tribune. Tribune itam dikkaat bu baax a baax ak itam Alioune Tine, njiital Africa Jom Center. Ginnaaw itam victoire yi nga xam ne nag Pastef daal dina koy am, moom itam la muy sàkku ci la jamono bokk na ci ñaar daal di sóobu ci li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi, gouverner bu baax a baax Réew bu Sénégal, lu soxal wàllu réconciliation ak itam apaisement ba sax rassemblement, loolu lépp daal dina koy waxtaanee ne faaw rek faaw ñëpp daal di ci dugal seen ab loxo. Rupture bu système bi itam, nee na Sénégalais yi faaw ñu dugal ci seen ab loxo. Mi ngi rafet lu baax a baax doxalin wi nga xam ne nag ñi féetee ci kujje gi daal dinañ koy am ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu génn. Ginnaaw itam ba ñu xamee ne ñàkk nañu, bind nañu moo xam ci seen ay tweet ak yeneen ni xeetoo, daal di félicité Ousmane Sonko ak ñoñom lu soxal wàllug emploi des jeunes ak itam dundu gu cher gi, ba ci sax li nga xam ne jote ca wàllu kër docteur, ba ci sax dëkkuwaay. Bëri na ci loo xamante ni nag Sénégalais ñu ngi ciy xaar ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ñi féetee ci gouvernement bi. Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ak itam lu soxal wàllu enseignement jëm ci législative yi nga xam ne moom la ñu weesu, chef de l'opposition ak yeneen yi ñu xeetoo, la dilemme Macky la rek daal di dippee lu ni mel. Les Échos dikkaat ba tey ci victoire écrasante bi nga xam ne nag Pastef daal dina koy am Matam, Goudiry, Podor, Gossas ak itam l'Afrique centrale. Ñoom itam ñu ngay wéy ba tey di résister. Page 2 moom moo rek daal di xaatim la ñu ca rek daal di bind. 11 itam dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di las 11 liste à l'hémicycle rek daal di dippee lu ni mel. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo fas yéene teewal askan wa fa nga xam ne moom moo di ca poncim ndawi réew ma. Vox Populi itam dikkaat na ci leneen mu di Pastef, doxalin wi nga xam ne itam moom la doxalee ba tax ñuy xaar ci moom lu toll ci 132 ci ay député yoo xamante ni nag daañ leen teewal ci Assemblée nationale. Moom Alioune Tine ba tey waxtaane na Sonko fa mu war a nekk diggante primature ak itam fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma. Ma ngi koy digal mu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Assemblée nationale. Ci suuf itam ñu ngi ciy gis ki nga xam ne nag moom moo di Abbas Fall, moom mi ñuy wax ne moom mooy borom Ndakaaru ci yile jamono, ndax itam taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ci élection yi ñu jugee. Source a ba tey ak itam Pastef, li nga xam ne itam noonu la doxalee ci élection palum ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nar a teewal askan wa ca pencum ndawi réew ma. Bientôt la haute cour de justice bokk na ci loo xamante ni daal na koy fësal. Témoin dikkaat ba tey ci élection législative yi, soxna naata, Pastef crédité de 131 députés foofee ci Assemblée nationale. Waaye itam jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Takku Wàllu, ñu ngi leen di xaar ci 16 ci ay député. Sàmm Sa Kàddu wala bokk Sàmm ak Jàmm ak Njëriñ, 7 ci ay député. Sàmm Sa Kàddu, ñetti député la ñuy xaar ci ñoom. Page 3 jàpp 4 ba 5 daal di dikkaat ci mbir mu ni mel. Sud Quotidien dikkaat ba tey ak itam élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu jugee, ñu jeexalee ko ak li nga xam ne moom moo di Record. Record taxaw na ci li nga xam ne nag moom moo di CAN 2025, Sénégal Burundi. Xam nga ne ni ki tey la ñuy xaar lu ni mel bu 19h jotee, maanaam 7 waxtu. Une belle victoire ngir daal di reconquérir donc le public. Page 6 moom moo ci dikkaat. Ligue 1 itam ak Baye Assane Cissé, ak Baye Assane Ciss bu capitaine bu Teungueth FC, derby contre AJEL de ne sera pas facile. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni daal dina koy yëkkati. Page 4 dikkaat na ci jamono bu Fatick, arriéré de salaire yoo xamante ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di joueurs yi daal dinañ koy amee. Page 4 ba tey ak itam stade bu Mbour, assemblée générale élective la rek daal di dippee lu di mel. Moussa Mbaye brigue la présidence, lu ni mel mënees ko yër ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record nañuy amee. L'Observateur noonee la ñu koy amee, 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, nga jënd ko nafar la nga xam ne moom la ñu xaatim ca biir lépp. Mu mel ni nag foofee la ñuy jaar daal di ndar képp ñaareelu pàcc wi ñeel li yéen kaay yi xëy fësal bés ni ki tey. Ci kanam tuuti ma fekk si la ci plateau bi ñu wéyal jotaay bi.
Merci beaucoup, merci Cheikh Diop ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey ji la ñu doon ko yëraat. Léegi dañuy jàll ci De quoi est-il le nom.